Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyu bi ki ñu amul ku dul moom, ki ñu sopp, bëgg ko suñu xol, te ku baax bëgg ko, muy son éminence le professeur Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Yaa Seydi, ñu ngi lay ziyaar. Ñu ngi ziyaara tamit Serigne Cheikh Tidiane Sy, le capitaine des cœurs. Maam, ñu ngi lay ziyaar. Di nuyu jigéen ñi dévoué pour la cause yépp, te soxna Fatima Sy jiite ko, muy suñu présidente, am jom lool, am fayda lool, taxawee taxaw yi jigéen ñi ci diine daan taxawe. Yal na Yàlla mottali mission am ci barke yonent bi, barke maamam, barke suñu sang bu tedd bi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Ñu ngi kay wax mu jottaleel ñu suñu nuyoo ci femme dévouée pour la cause yépp. Yaay suñu yaayu xol, coordination bi rafet na. Yaa Haja, taxawaay bi tamit am na solo. Docteur Maymuna ak suñu góor yu tedd yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi yépp, ñu ngi leen di sant, di ñaan suñu présidente mu remercier yi ñu leen te mu ñaanalal ñu leen ci barke suñu sang bu tedd bi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Ah, ñu ngi remercier tamit ñi fi teew ñépp, muy waa Dayratul Moustarchidine wal Moustarchidaat, te responsable yépp nekk fi. Di remercier tamit teewaayu Parti de l'unité et du rassemblement, jigéen ñi fet ñoom ñépp ñu ngi fi. Sang bu tedd bi, ñoom ñépp ñu ngi lay ziyaara, ndax en dehors de ce statut di nitu Yàlla tam, yaa ngi yor sa parti, te parti boo xam ne ku yabu bàyyi ko xel, tabarkal la, yal nañu la Yàlla fayal. Ñu ngi remercier Moustapha Ndiaye Matar, ñoom Habib ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw présidente bi di ko jàppale ci liggéey bi. Ñuy ñaan yépp, cause bi noble na, nañu ci ñépp jàppale comme ni ñu ko suñu sang bi tedd bi digale, sant lañu ko. Wande nag man saa su ne fu ma toog, Serigne Moustapha Sy laay dund, moom laa gëm, moom laa bëgg, mooy sama lépp ci àddina. Ma lay wax yaa Seydi, suñu baay si, bâtisseur des âmes pures, maître des enfants gâtés du ciel, patron des éternels indestructibles, jant njolloor pur, macha Allah, borom Kajoor dëgg, fu ñu toll ñoo yey di la sagoo, di la sargal, ndax yow lañu gëm, yaa ñu ko jaral, xol yi yaa ko seddal, xel yi yaa ko féexal, leer gi nga ñu sol ci lépp moo ñuy niital, te dëggu, ngëm ak jub nga ñu nàmpal, moo tax ñu am fit ba dara duñu xoqatal. Utal nga suñuy koom-koom lu koy ñoŋal, yaa ñu defar si, boole si di ñu defal. Kon tey suñuy woy faww dinañ ko biral. Baay si.
Mag ñi nga demal tool ñoo la njëkk a sargal, ndax seen liggéey wallaahi yaa ko dëggal, yaa ko fësal, yaa ko taxawal. Ndar gu mag ga la maam dëggal ne yaa ko sagal, ñépp a teewlu mu bekk lool di la ñaanal. Kon baay si lu la neex defal, na say may di baawaan nga dund ba doyal. Ñoo ngi laxasoo suñuy cofeel ci yow ni armal, jàmmarloog lépp lu àddina tëral. Duñu tiit, duñu mës a ragal, yaa ñu gënal ndax yaa ñu kenal. Baay si ñun sa njaboot, Yàlla moo ñu chansal, si langu yiw lañuy daagu, yaa ñu keral. Ndaw nga jàngal, mag nga leeral, yaa jóg bi kenn jógul, Yàlla moo ñu lay fayal. Yaa yar yeete bi kenn talul, alhamdulillah ñun ñii la Yàlla tànnal. Baay si lii lu la si neex jëlal, si Demba wala si Malik, si Aboubacar, si Ibn Tijaani wala si Abu Tijaani, si Mustapha Kan Hamid Dem Almaami. Baay si lu la ci neex jëlal, Yàlla moo la ko cëral. Kon baay lu la neex defal, na say may di baawaan nga dund ba doyal. Yàlla sàmm aar la te wëral. Tabaarkàlla baay, doy nga ñu wettal, ndax suñu xol yi yow mi yaa koy bégal. Jërëjëf si Malick.